Yu bëri dañoo jànkuwanteeg feebar bi ba tax am ñi ci amul oto, amoon nañ jafe-jafe pour yóbbu gerte. Am na nag ñoo xam ne jot nañ, am ñu jotut. Opérateurs yi aussi, li ñu waroon yóbbu daanaka yóbbuwuñ lépp, ba tax na béykat yi ñu ci bëri ñu ngi toog ba léegi jotuñ jiw. Même man, communauté rurale ba ma jógee, jotuñu jiw. Waaye nag taxut ministre toog, ndax ba léegi moom daf leen ne woon le 10 bu jotee, képp koo xam ne jëloo jiw bi jox ko béykat yi, dinaa ko jël jox ko ku leen mën a jox. Kon béykat, ministre taxaw na pour jàppale béykat yooyu pour jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ci ñu mun mën a deñ. De bu ñu nee tardé, day fekk taw bi continuer, waaye xam nga comme météo annoncé nañ ne mën na dem ba le 20, kon amaan na tardement du ci am. Xaw na yéex tuuti nag, waaye dañu comprendre ne loolu yëpp li ko waral mooy feebar bi. Waaye comme am nañ ministre boo xam ne nag mu ngi déglu béykat yi, di wax ak ñoom, bu ñu ko wooyee mu woyu moog staffam, ñu koy wax jafe-jafe muy rectifier. Moo tax opérateur boo xam ne yóbbu woon gerte it, fi ñu toll nii nekkatoo si jàmm, yaa ngi def la pour yóbbu gerte gi mën ko jox nit ñi. Feebar bi am na ci lu mu joué, ndax opérateur bi amul oto, xam nga day luye ji oto, ñu gaare woon oto yeeg yooyu. Mais fi ñu toll nii, situation bi mën naa la ko jox. Xam nga ci gerte tey, boo seetloo ci gerte, mise en place mooy maanaam jël yóbbu ci fa nga ko war a yóbbu, ñu ngi ci 39 152 tonnes yoo xam ne yóbboogum na ko, muy 76 % ci li ñu war a yóbbu. Mais boo xoolee ci njaay bi, 10 511 tonnes moom lañ jaay, muy 10 511,1 tonnes moom lañ jaay, muy 27 %. Kon xam nga léegi njaay mi neew na. Léegi nga xool maïs bi, ñu ngi yóbbu 696 tonnes, muy 28 %. Sorgho bi ñu yóbbu 366 tonnes, muy 30 %. Kon ñu ngi ci ko am. Li ci gën a yàkkamti mooy gerte, ñu ngi ci 76 % ci mise en place. Ministre mu ngi joxe woon dernier délai le 10. Tey camion yu bëri ñu ngi dugg ci àll bi di yóbbu déchargé. Kon foog naa fii ak 2 fan daa fekk ñu yóbbu joxe gerte gi. Gerte gi nag, njëg gerte gi, parce que dafa am variété bu ñuy tuddee la 55 437, mooy ñor ñaaru ganjaay bi, moom lañ koy wooyee. Boobu mu ngi ci 33 dërëm. Bu dee beneen variété muy la 73 33, ñu ngi ci diggante 33 dërëm ba 35 dërëm li béykat yi di jot. Mooy wax béykat yi nag ne am na yeneen nag xeetu gerte yuy jar ba 210, waaye ñun li ñuy jot ci loolu neew na. Daanaka multiplicateur semence yi ñooy jot loolu, waaye ñun li ñuy indi ci communauté rurale yi, prix boobu 175 moom lañ gën faral di jaayee. Xana mosu leen dëgg président def 60 milliards ci agriculture, ren def na ko. Kon bu li xew, li mosul xew ci dëkk bu xewee, dañu naan gan yaa tax. Kon moom danañ ko gërëm, ndax enveloppe boobu bu ñu ko indee war nañ ko gërëm. Mosu leen dëgg aussi ñuy maye matériel agricole, am matériel agricole motorisé bi ñu doon def lancement barke dem, riziculteurs yi lañ koy may, mooy ñuy béy ceeb bi li ko dalee fleuve bu dem ba booru Kolda, ñooñu lañ koy may. Def nañ aussi commande boo xam ne commande bu am importance ci usine semoir ak lépp yoo xam ne dañu ko war a indi jox ko béykat yi. Kon suñu xel dal na daal ne ki ñu fi indi vraiment, tànk yi mu jël bu continuer, ñi ko fi jiitu lañ doon doxal, moom dana ko ba, parce que won nañu ne moom doomu béykat la. Comme doomu béykat la, jàppale béykat moo ko war. Wone na ko, ndax bi ñuy jaay suñu gerte di ko jaayee 300 francs, gars yi génnoon nañ ne nañu régulariser. Régulariser nag, ku ne xam na li mu doon, mooy ñu fexe wàññi ko, ñoom ñu mën cee jot. Mu bañ leen faale, ne béykat bu amee jàmm am naa jàmm, ba ñu jaayee 300 francs jiw bi aussi. Bu ñu nee danaa ci taxaw ba ngeen jot ni ngeen war a jote. Vraiment am nañ ci yaakaar te am nañ yaakaar ci moom bu baax.